Momy Seck, Yàlla na ko sunu borom xare àjjana te yërëm ko. Dem nañ ci njott parce que jigéen ju baax la, jigéen la joo xam ni jëkkëram gërëm na ko te nit ku sell la. Ñu ngi koy jaalewaat bu baax a baax a baax. Képp koo xam ne rek yaa ngi liggéey des médias wala nga doon soppe wala xarit, ñu ngi leen koy jaalewaat bu baax a baax a baax ki nga xam ni moom moo di Momy Dany bu baax a baax. Waaye ci décès bi dafa am yu bëri yu ci am. Momy Dany a été emporté par le cancer du sein. Ce sont les informations que Adamo a données dans une vidéo. Ñu gis vidéo bi mu viral lool. Wax dëgg Yàlla, ñu bëri nag di critiquer Adamo naan warul woon génne vidéo yooyu noonu ak ni mu ko waxee aussi dafa ñaaw. Mais aussitôt, subitement, gis nañ moom Adamo mu génn excusé wu te vidéo boobu noonu retiré na ko, ne intention moom doonul woon pour wax wala yàq di ko ŋàññi. Waaye nag gis nañ ñu bëri ñu critiquer ko moom Adamo di wax naan warul wax yu sensible yooyu, te ba muy wax yu mel noonu lu tax xoolu ci Wally, parce que Momy Dany mag la ci ki nga xam ne moom moo di Wally Ballago Seck. Waaye tamit gis nañ ay animateurs yu mag de renom ku mel ni Sidaat génn di défendre Adamo, di défendre propos Adamo yi, di wax fi Adamo waxee. Ba tax sax moom di animateur de suñu grand DJ Sidaat, il a été aussi lancé sur la toile, ñëpp di ko critiquer, di ko wax naan ko waroo ànd ak Adamo parce que kaddu yi muy yëkkati dafa ñaaw. Jimbori, ci yow laay njëkkee. Adamo moo fësal feebaru ki nga xam ne moom moo di Momy Dany Gueye. May waxaat encore une fois de plus, ñu ngi koy jaalewaat bu baax sunu père Bougane Gueye Dany, di ko jaalewaat waa des médias bu baax a baax a baax a baax. Yëf yi bi mu viralee, Adamo wax li mu wax ba ñëpp jot ci, ñu bëri naqarlu ko di wax naan feebar daal sutura la laaj, ndax kii nga xam ni feebar dal na ko il y a plus de 9 ans mu dal ko, te kàddu yooyu ñu ngi ko jëlee ci ki nga xam ne moo di président Bougane Gueye Dany. Mu wax mu ni soxnaam 9 ans ngi nii muy dund ak feebar bi, wax dëgg Yàlla doon jàmbaar lool. Est-ce que Adamo mënul woon xaar ba Bougane wax ko à la place moom mu wax ko, muy di coow lu bari ci réseau yi, ñëpp naan Adamo waru ko woon wax?
Ama day dinaa la wax dara. Man sax dama ni woon parce que am na ñu ma ñaan ñu bëri ne ma bu ñu sañoon boo toogatee ci plateau buñ la laajati affaire Soko, buñ la laajati affaire Adama. Ñi ma ko wax ëpp na ay, wallahi ëpp na ay junniy nit. Ne ma bu ñu sañoon ñooñu bul waxati seen wax. Léegi dama lay wax benn affaire. Adama.
Waaw.
Adama Soko noo seres xaw ma. Yaa ngi dégg? Ñooñu ñooy ñan?
Ci réseau yi lañ nekk.
Non, bu ñu waxantee dëgg.
Waaw.
Ñooñu mooy ñan? Kull kuy mbokk Adama wala kull kuy mbokk Soko noo seres xaw ma, bëggatuloo bokk ak ñoom.
Lu tax?
Ah?
Lu tax?
Xam nga tey ma wax la benn affaire. Dafa am luy boole nit ci nit. Est-ce que xam nga loolu? Xam nga loolu?
Waaw.
Dama ne, tey jii ma wax la benn affaire, nga baal ma ci wax ji. Tey nit lan, nit dafa am lu nekk ci moom lu bari. Su bëggee matière nit bi di dox, lan mooy tax mu bokk ci nit? Est-ce que xam nga ko? Xam nga lan moo tax muy bokk ci nit? Jëfin. Léegi jëfin bi lay boole ci nit nan lay demee? Loolu laa lay laaj.
Waaw.
Est-ce que maandu bokku ci? Wax wax ju rafet, est-ce que bokku ci?
Bien sûr.
Xàmmee lii war nga kaa wax, est-ce que bokku ci?
Bokk na ci.
Xàmmee sa ndey bokku ci. Xàmmee sa baay bokku ci. Xàmmee ayib, xàmmee say ayib ndax nga mën a noppi ci ayibu jàmbur, est-ce que bokkul ci lii tax nit ki dégager xeeñ nit? Xam na wala amut? Xam nga tey léeg-léeg nit am parfum bu mu xeeñ.
Waaw.
Dend ak yow nga ne ko sa parfum bi de dafa xeeñ comme xetu fas, dafa xeeñ comme nangam. Léegi parfum wu nit dafa am loo xam ne da nga koy tuuroo ndax nga nekk nit. Ba pare ma wax la benn affaire. Gis nga ma wax la genre Adamo, genre Soko no Seres. Ma wax la, gis nga genre googu, dama lay laaj Afrique ba Afrique daj. Léegi ma limal la. Xoola Sénégal. Xam nga Sénégal seen doomu ndey, xam nga ko?
Waaw.
Sénégal dong mooy réew mu xam ne dafa am doomu ndey. Mooy kan? Mooy Gambie.
Waaw.
Gambie. Du dëgg? Léegi Gambie parce que ñoo déggante làkk. Gambie ak Sénégal ñoo déggante làkk. Guinée, Mali, yaa ngi dégg?
Waaw.
Burkina Faso, Côte d'Ivoire. Kan nga gis ban influenceur gambien wala influenceur ivoirien wala burkinabé wala malien bu mel ni Adama ak Soko no Seres? Génneel ma ko fii, xoolal ma jël li ma am lépp jox la ko.
Waaw.
Ban influenceur xoola ngir Yàlla ak yonent bi, téléspectateurs yi laay wax de. Su fekkante ne kuy dëggal dëgg mi ngi fi, ko xam ne Yàlla doo nga tax ngay wax. Xoola adduna bi ba adduna bi daj, ban influenceur ngeen gis ñu mel ne ñooñu, ñaar ñooñu? Ñu mel ne ñaar ñooñu, est-ce que mus nga ko gis?
Déedéet.
Waxal. Léegi ma dolli ci leneen. Yéen seen yenn influenceurs yu jigéen yi nga xam ne dañuy nekk di sàggi sàggu nit yi. Influenceurs yu mel noonu. Ndax boo ko gisee Gambie wax ma, wala nga gis ko Côte d'Ivoire nga wax ma, fan nga ko gis fan? Musoo ko gis fenn.
Waaw.
Kon kooku bu ñëwee tey ne, parce que kooku yàgg na gis ay nit, ay xoola yaay jàmbur mu weer. Am na ko xam ne benn jigéen la, jigéen bu ñëpp gërëm fii Sénégal. Day wax ci gémmiñam mu ne suñu moytuwul loolu, doomu réseaux sociaux bu màggee dina am mos a gis nit kuy dox ci mbedd ñu dab ko ne ko deqat rendi ndax la mu waxoon ndayu nit ka. Du dëgg. Moom am na njaboot de. Njabootam defe naa dañuy màgg de. Du dëgg. Tax xale tuddul xale de, lu ne la tudd, lu ne. Mun naa dooni lu ne. Am na wala amut? Ba pare ma wax la dara, même boo xaritoog Waly Seck, Waly Seck li ci moom yi dafa am lu mu ci am, keneen am ko ci. Am na wala amut? Ndax yow war ngaa am sañ-sañu waxee nu xam ne xoola tey nga Waly Seck nit ku baax la, xam nga nit ku baax. Ku bon mbokkam nga, ku baax mbokkam nga.
Dëgg la.
Lu dëgg. Ba pare Waly forcé wul pour kenn ne la ñëwal ci man. Mais ku forcé ñëw si moom artiste la. Artiste du boddu kenn. Artiste dafa war a boole di defar. Ku bëgg a baax it boo ñëwee ci li muy way mun nga ci yeewoo, parce que papaam yéena fii ku nekk Thione Seck.
Dëgg la.
Nit dëgg na ba tàyyi déglu ko kasetu Thione Seck. Jub ba pare Thione Seck way na jamono jii. Benn maire keroog wax na ma ko. Xoola bi mu naan xalamkat yi taxawe leen nële ma leen di seen ba laagooy wax ak yéen du noonu.
Waaw.
Mu daan ne xërëmkat yi taxawe leen nële tey loo gis. Waxal.
Waaw.
Jamono toll na fu nga xam ni ku amul ñaani waajur di nga càng. Tey jii ñi ñàkk xoola ñi ñàkk ñaani waajur yépp koo ci gis ndaare lay jël. Kon li mu waxoon ci jamono, jamono jooju ñëw na. Mais nan la Adama di waxee benn wax, Sénégal gépp jàpp wax bi naan la mu wax moomi, la mu wax moomi. Xoola li mu wax moomi, yaa ngi dégg. Wax na ko ñeneen ba ñooñu jaare fa dee.
Gaañu.
Kan nga gis mu mës a publier nit kooku jaare fa dee? Adama la. Am na wala amut? Xoola ma wax la dara, bu ñu waxantee dëgg caaxaan faaxe. Fatou Lawbe si génération Fatou Lawbe. Su fekkoon ne Fatou Lawbe amul woon ci génération boobu, day mel ni togg boo xam ne da nga ko togg ba pare defoo ci xorom. Kon Fatou def na dara. Dañuy fo rek. Am na wala amut? Est-ce que Soko No Stress li muy saaga Fatou Lawbe, est-ce que yoon la?
Du yoon.
Bërki démb Bugaan moo nekk ci dëj, ci dëj la Bugaan nekk de. Xoola ma wax la dara. Su ko taxaw di ko saaga.
Oh, loolu du yoon de.
Dama ne tey boo buñ la 200 Soko No Stress, 200 Adamo boo ko tegee benn Bugaan a leen gën. Boo ko tegee réew mi, réew mi mooy rendi ñee jël Bugaan. Parce que Bugaan li mu apporté ñooñu apporté wuñ ko. Nekk Europe mel ni saxu duus naan ñoo téye réew mi. Ñoo téye réew mi. Man bañu ma ne yow yaa téye réew mi, mais danga naan maa xaara xaara.
Jiboori nga baal Baal ma, dama am benn appel. Ma jël ko. Il paraît que Adamo la.
Xaaral ma yegg si, xaaral ma yegg si gàlle. Nekkuma gàlle de.
Yaa ngi ci mbedd mi. D'accord, boo D'accord, boo yeggee gàlle ñu d'accord ñu yaatoo.
Maa ngi si mbedd, maa ngi dem gàlle.
D'accord. Adamo mooy woote noonu. Il paraît que mi ngi seetaan émission bi, dafa bëgg a joxe.
Waaw, Ma wax la, xoola damay yeggale. Ma wax la benn affaire.
Waaw.
Yaa téye réew mi. Ñoom dañ ni ñoom ñoo téye réew mi. Xoola bul wax maa téye réew mi, waxal maa téye ñi gën a bon ci réew mi. Parce que mbon mun ta weesu nga am sa crédit. Xoola mën cee seetaan diine, mën cee seetaan kuy di wax lu baax, nga fekk mbaam yi di leen si seetaan. Waxal rek ku xam ni day xaw yi. Xoola même booy reetaan yow di fo di ree ngoone, est-ce que bu ñuy xaawi sëru jàmbur suturaam, est-ce que yow war nga seetaan kooku? Dafa mel ni sa sœur la ñuy xaawi suturaam. Yow bu ñuy seet, bu ñuy xaawi sutura yaayu keneen, ngay toog di ko seetaan di ree, mel na ni sa sutura yaay la ñuy xaawi. Am na wala amut? Ndijaayu keneen noonu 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 tegale ko. Kon ñii ban njëriñ lañu am? Ba pare li ñu doon yéen a leen ko def. Yéen a def ñii li ñu doon.
Waaw.
Parce que tey lu demee ni ko plateau Feeling Dakar ak Plateau télé yi, est-ce que yéen war ngeen jël ñii di leen fi dugal? Ñii waruñu dugg ci plateau yii. Bu ñu soxlaa wax wax, yéen ñii waroo leen a jël di leen dugal ci plateau yii. Fii du seen place. Li mu wax, lu mu wax moomi loolu kay sawaay wax na ko keneen ak keneen ku kenn xamul.
D'accord.
Ba pare diw sama waay la moo la ci mën a boole. Waxa rek.
D'accord.
Xam nga.
Adamo mi ngi ñuy bàyyi xel, peut-être daf ci bëgg a joxe benn version boo xam ne bi mooy mujj version parce que waxam ji mujj.
Amul benn tegtal bu mu lay jox. Def da nga xoola kaam wax la benn affaire.
Waaw, Jimbori baal ma wax nag.
Waaw, da nga may wax, da ngay déglu ma wax la. Non, xoola, dama lay wax benn affaire.
Waaw, waaw, waxal. Waaw.
Xam nga yow, da nga ma laaj ma wax la yiw.
Waaw. Waaw.
Nga jëlaat ko xam ni yiwa di ko feddali di ko dugal.
Waaw.
Loolu mënul nekk.
Waaw.
Ma ne da nga ma laaj ma wax la yiw.
Waaw.
Léegi ndax da ngay dugalaat ko xam ni dafay feddali yiwa di?
Déedéet.
Kii amul benn version bu mu lay jox.
Waaw.
Lan la lay jox?
Est-ce que du ci
D'accord.
Waxal rek.
D'accord.
Lan la lay jox? Lu dul dugg di xuloo.
Direct. Ngoné, yow tamit
Xam nga.
Xuloo kay amu ci.
ñu bàyyi la ànd nga ak Jimbori xalaatam bi mu wax nii, parce que ñu bëri bu ñu amee information ci feebaru Momy Dany bi à travers vidéo Adamo bi moo tax ñu am ko. Est-ce que rafetlu nga loolu vidéo bi?
Waaw, wax ji moom comme ni ko sénégalais yëpp defee, comme ni ko Adamo waxee, yaakaar naa ne kenn rafetlu ko.
Mhm. Mhm.
Mais ginnaaw moom moo wax, te yaakaar naa ne Sénégal Yàlla suñu borom sax day baale.
Mhm.
Moom moo waxoon kàddu gi génn wax, te xëy na moom na mu ko waxee ak ne ko peut-être naka sénégalais yi gisee du benn, ndax benn ñi ngi nekk ci octobre rose, te ku ne xam ne ne wàllum cancer ci lépp lu ñu koy xeex, yaakaar naa ne octobre rose bu ñu ko waxee moom it mu daal di génn àdduna ci li nga xam ne moom mooy octobre, ñu jàpp ko bis bi nga xam ne mooy 5 fan ci mois d'octobre.
Mhm.
Yaakaar naa ne mu nekk ci weer bi nga xam ne dañuy xeex cancer. Peut-être noonu la ko gisee pour wax ne diw ne lii moo ko rey mooy cancer. Te yaakaar naa ne Sénégal ñëpp nit ñi xamuñu woon ne sax moom yi toog na jëkkëram ñëwaat defaat confirmé waat ko naan 9 ans la tëdd feebar. Feebar bi tamit mu nekk loo xam ne lu yàgg la ci moom. Rafetul, kenn rafetlu ko, parce que nit ki tey ji ndeyam ak baayam ak ay fameem ak jëkkëram balaa ñoo génn di wax li nga xam ne moom mooy feebaram, muy feebar bi nga xam ne yaakaar naa ne ku ci nekk tey am na ñoo xam ne ñi ngi am seen feebar yoo xam ne seen biir yaram ñu ngi koy dundaale di ko doxaale, amaana mën na leen daaneel, amaana du leen taa daaneel, te nit ñi waxuñu ko. Kon moom nag moom moo génnoon wax, génnuwaat na, jéggaluwaat ne sénégalais yi, jéggaluwaat na ñi nga xam ne ñoom ñooy ay waa këram, xamal ne dafa juum, waru woon génn di wax lool, te effectivement waru ko woon génn sax di ko wax.
Mhm.
Mais côté bi ñuy waxee rek, xam nga fa yow a yegg du mën a yeggu fa.
Waaw.
Intention ba mu ca jëlewoon ak nit ñun intention bi li ñu ko déggee la wax boo gis rek dégg-dégg lay laaj, ku ci nekk ak moom lu muy déggee. Moom Adamo xëy na li mu waxee daf ko wax ak yërmande pour xamal ne sénégalais ñi nga xam ne ñoom ñooy jigéen ñu mën a taxawaat xoolaat seen bopp ci octobre bii ñu toll, octobre bii ñu nekk, ñu xool li nga xam ne wàllum cancer moo ko yóbbu. Tey ku ci nekk tamit war na mën a dem de temps en temps di xool boppam.
Waaw.
Xëy na côté bi mu ko waxee ak côté bi nekkee du benn, mais kon ko moom moo wax jéggaluwaat na, génnaat na ne sénégalais yi maa ngi jéggalu, xool digganteem ak Wally Seck ni mu nekkee nitam, ni mu nekkee waayam ci lépp, te yàgg na taxaw di défendre Wally Seck, yàgg na taxaw képp ku wax Wally Seck dara, Adamo taxaw dal sa kaw. Kon ko moom moo wax, te li mu wax moom yaakaar naa ne Wally Seck la gën a concerné, moo taxawaat tamit jéggaluwaat, kon tamit dañ koy jéggal rek, dafa juum.
Comme l'a si bien dit le grand journaliste wala animateur nekk RFM nga xam ne moom moo di Sidath Thioune, parce que nee na bon, Adamo fa mu nekk bitim réew dañoo am ñoom seen ay culture, parce que bitim réew bu nit gaañoo ci feebar, maanaam paludisme, bu gaay bu si deewee dañ naan paludisme moo ko rey. Peut-être jikko yooyu la Adamo am moo tax mu taxaw ni moom yi peut-être lii moo ko yóbbu.
Non, même fii Sénégal sax, parce que bari yenn saa yi fii Sénégal li ñuy dund, comme bu ñu newoon tey maara deytaal ne diw dafa gaañu, ñu ne ah bon la moo ko dal, ñu ne mettitu bopp rek moo ko rey, wala arrêt du cœur.
Waaw. Mhm. Yeah.
Mais cancer moo nekk feebar bu mag boo xam ne tey jii boo ko waxee ci sénégalais, surtout ci làmminu Adamo nga xam ne à chaque fois dañuy faral di dégg ay wax ci moom, te moom lu mu wax rek nit ñi dañ naan dëgg la, wala dañ ciy bàyyi xel ci saa su nekk. Mais tey fii sénégalais yàgg nañ ne waaye buñ nee diw dafa dee, ñu ne waaye yow kii dafa gaañu, lan moo ko rey? Ñu ne dafa def choc. Lan moo ko rey? Ñu ne ah moom de dafa doon tëdd rek nelaw yeewu, arrêt du cœur la def. Wala lan moo ko rey? Ñu ne dafa amee woon diabète wala tension moo ko rey. Mais nag wax ji ni mu toll, yaakaar naa ne ci cancer ni mu toll, ñu ne diw nangam moo ko rey ak ni ñu ko amputé, wàññi ay cëram. Xam nga loolu nag kooku dégg ci sénégalais rek ak ci moment bi ñu tolloon mu nekk dëj bu bees moom it dani yaakaar naa ne Jigéen bu effacé wu la, jigéen boo xam ne daa wóolu ko gis lu baree bari. Boo ko daan gis lu ci bari ay flash ngay gis ku mel ne Pendo gisee, ñu ngi koy nuyu au passage, nga xam ne xaritam la ak genre ñoom aji maas yi nga xam ne dañ daan taxaw di ko wax lu baax, di ko defar ay vidéo, lu ci bari ci ñoom nga ko daan gis. Mais daal yaakaar naa ne fii nit ku ne Sénégal bu ñu nee diw dee na, dañu naan lan moo ko rey, loolu ngay njëkk a laaj. Lan moo ko rey? Ñu ne choc ko rey, dafa lab, wala bopp buy metti, arrêt du cœur, wala tension, diabète, lu nekk lu ngay wax. Nit pareen saay dee na fi, ñu ne lan moo ko dal, ñu ne pourtant de dañ ko yóbbu hôpital la mu yem fa, ndekete dañ ko perfusé woon nangam, ndekete dafa amee woon suukar, diabétique la woon, nangam ak nangam. Man pour man, ah, ku ci nekk ak ni ngay gisee de, ku ci nekk nag vraiment ak ni ngay gisee.
D'accord, ñu ngi rafetlu, ñu ngi baal leen ma. Waaw.
Xoola, ma wax la dara. Xam nga Sidaat man sama xarit la, dama koy béggee. Du dëgg.
Waaw.
Kull ku ne la diw dafa nekk Europe, mu dem ba mu yàgg mu jël culture tubaab, léegi tubaab la. Bant lu mu yàgg-yàgg ci biir ndox du soppali ku nekk jësit.
Mu tane.
Comprendre li mu la wax? Nit ku ñuul nit ku ñuul la.
Dëgg la.
Comme yow da nga yore culture tubaab, lu tax waxaloo tubaab yi? Ma ne nga waxal tubaab yi. Gis nga fii, xoola, dafa am lu fi maam yi bàyyi woon. Loolu fi maam yi bàyyi woon ba tey moo fi nekk. Xam nga mooy lan?
Waaw.
Mooy sutura.
Waaw.
Xoola tey kenn ku si nekk, barki rasulullahi, xoola, am nga feebar bu nekk si sa kër ak si sa famille, ñëwoo nga wax ko.
Ba sa yaram sax benn.
Mbaa sa yaram ñëwoo nga wax ko. Dama ni, xam nga jëkkëram nu mu ko waxee ak ñii niñ ko waxee du benn. Le moo ñu dagg nangam, dagg nangam.
Waaw, loolu
Loolu moo xoola, loolu jëkkëram waxeewu ko noonu.
C'était pas le moment.
Waaw, jëkkëram dafa xamal nguur ne leen jàppale leen. Ba pare ma wax la benn affaire, nguur gi Bugaan sax daf leen yey ci benn côté. Ma wax la dara, dafa ne leen jàppale leen ñi nga xam ne dañoo yor cancer. Réew mu xam ne ay association diabetes, association cancer, association silmaxa, association malades mentaux, loolu mooy nguur gu démissionné ci faj mi. Xam nga association yooyu lu tax ñu formé ko?
Bàyyi ñuy sonn def association.
Xaara, xaara.
Waaw.
Xam nga lu tax ñu formé association yi? Kenn ku si nekk sa poos ngay dimbali ko ak sa poosu morom pour mën a faju. Da ngay dégg ñu ne créé nañu benn affaire, affaire boobu ñu créé pour am ci xaalis, pour ku feebar bi daaneel ci ñoom ñu jël loolu faj la.
Faj la ci.
Bugaan foofu la waxe, mais waxeewul comme ngóone yow ma ne non ngóone de yaa ngi dégg dee na. Am na ko xam ne fii ba mu dee nit génn fi daan ne diw de dee na, feebar nangam moo ko kii. Biñ doon attaqué kooku, ñoom ñii bokkoon nañ ci ñi doon attaqué kooku. Du ma fàtte lii. Yaa ngi dégg. Mais lu tax kooku wax lool ci feebaru kooku mooy ki fi jóge woon artiste boobu. Te benn waay bu doon animé wax ci feebaru waa ji, ñoom nam ko waxee, est-ce que génnuwuñ woon ñoom di ko attaqué?
Waaw.
Waxal. Mun nga attaqué kii tey, suba nga def lee.
Feebaru jàmbur sax kenn du
Xoola, déedéet, bu la neexee nga wax feebar ngóone, mais le mot, est-ce que doomam yi est-ce que xamoon nañ dara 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 ni lii dagg nañ wala lii dagguñ? Yow yaay ñëw di wax fu ñu dagg ak fu ñu dul dagg, mel ni kuy dagglu ay jën. Dama ne réew mi boo leen bëggee mu avancer, il faut ñu nekk ci réew mi ñu ñeme dëgg. Ba pare ngeen bàyyi dof yi ñuy publier di leen dugal ci site internet yi. Gis nga site internet yi, bruit la ñuy bañ, ñoo raw mbóoti waañ yëngal ñu commencé lappi lëppi. Ku jot dof yu mel ne man la ñuy jël di leen teg ci plateau yi ñuy wax pour ami vie. Gis nga wut vie, wut Yàlla da koo gën. Te ma wax la dara, Alaaji Maalik dafa wax lu am solo, nee na saa boo duggee ci armel waññi fa 99 néew bi koy def 100 bu ko wëri, yow yaay ñëw muy 100. Ba pare fullaak fayda mooy doxal réew, te fullaak fayda jooju fexe ngeen ba mu lekku. Te Serigne Babacar Sy nee na Yàlla am na garaat bu xam ne yomal xiyaam du ko takkal ku dul ko am fulla. Réew mi feeg dëgg nangu fi dox, wala réew mi ñu bëri ñuy wax ci télé yi du ñu nitu dëgg. Ñu bëri dañuy dem di waxal nit pour dund di lekk. Xoola ma wax la dara, barki salaatul Faati booy, man damay toog léeg-léeg cin du tàkk sama kër. Cin ma wax la ko boog ngay dégg, léeg-léeg ma toog 2 jours sama jabar ak may dégg cin du fa tàkk, te fi ñuy jëlee xaalis xam naa ko.
Dëgg.
Waxuma duma laaj nit de, mais xoola am na ñoo xam ne bu ma doon dee duma leen laaj xaalis. Lu nekk proposé nañ ma ko fii. Propos yooyu ñu ma doon proposé moo tax ma xam ne réew mi tegootul ci dëgg. Ngoone ma xam sa biir xam sa biti.
Ma woo ku nekk Europe, ma woo Sokono Seres wala ma woo Adamo, wax ko sa vie privée, mu lay saaga ndey, ma fanaanoo reetaan. Loolu moo fi nekk.
D'accord, jërëjëf.
Te buñ demaatee, buñ dellusee si kaay, ma wax la nan lañ daan def bay jël taatu booy yi ak ñi daan sponsorisé taat yi. Dama la wax lu leer de.
Ah bon?
Ñi nga xam ne dañ daan sponsorisé taatu nit yi. Salaatul faatihi su man soo bii suma de.
Waaw.
Su ma jullee suba teel ba pare, barki salaatul faatihi, dama naan Yàlla, Yàlla nag ma boole si liggéeykatu rasulullahi. Parce que bàmmeel Rasulullah demoon na bay raaf. Rasulullah dafa ne su ma fi jógee na ngeen jël diine bi ngeen tas ko si àdduna bi. Tas si diine mooy lan? Xoola, balaa Yàlla di yónni yonent bi, yonent bi si lan la newoon laa lay laaj booy. Xoola, ci moral ak yar ak teggin ci la yonent bi nekkoon ba keroog yonent gi ñu koy yónni. Lépp lu amul yar ak teggin da ngeen ko war a génnee si seen site yii. Keroog moo tax ki ngeen gën a publier tax ba sénégalais yi xam ko, ngeen di suul néew mu saaga leen yéen ñëpp. Parce que yëfi dox bi mu doon def ngeen koy publier, yëfi dox boobu la leen def ci dëj bi. Waaw, yéen a ko doon reetaan. Xoola, booy reetaan dof muy di ree, yéen a ko doon jël. Am na ñoo xam dañ ko doon jël sax muy tëdd ci lalama.
Bilaay.
Xoola ngoone ngay ñëw, man barki laa ilaha illallah, su ma namme, su ma nekkoon journaliste di jël nit interview, nga tëdd sa lal yow ni lànjang ni xol bu dog, damay toj caméra bi doog laa faat yow. Xoola jëbiletu nit, nit ki la tiim nit la comme yow, nga respecté ko.
Nga respecté.
Man léeg-léeg xoola, su ma demee sama kër nii, damay fekk junniy caméraman ñëw bëgg ma jël. Léeg-léeg damay rus, moo tax ngay ni gis sortie yi bëri, parce que dañuy ñëw sama kër toog dox ba pënd, maay dindi sama poche di leen jox, di leen jàppale, ne ma dañu bëgg nga wax, ma wax. Te nit day ñëw sax ma ne ko am naa contrat, am naa fu may waxee, mais damay yërëm nit ba nga xam dama naan ko ñëwal di def lu ma xamul. Booy ki ngeen nga xam ne yéen a tax ñu xam ko, ngeen koy publier muy wax waxu dof. Yaa ngi dégg ay xas Mara Niass fii, ku nekk mu xas ko, te Mara leen gën parce que mu ngi ci liggéeyam. Du dëgg?
Waaw.
Léegi ma wax la benn affaire, kooku ngeen dem mu bàyyi leen ba àdduna yëpp teew, mu toroxal leen, ngeen continuer di ko jël. Seen liggéey bi yéen laa wax de.
Waaw.
Jéem leen waxtaanaat, ngeen seet ni ngeen koy defee.
Jërëjëf.
Parce que xoola lépp luy xoola aar ak showbiz day lekk personnalité ba mu jeex. Man maa la ko wax, xoola lii day lekk seen personnalité.
Jërëjëf Jimbori.
Lu leer laa leen wax.
Le cas de Pawlish.
Nekk leen ay nit, nekk leen ay nit.
Waaw.
Yaa ngi dégg, moo gën quoi, parce que ñee du ñu ay nit, yéen yéenay nit a jàppale ñu ngir Yàlla war a suulu. Yéen waa site internet yi dañ leen a ñaan ngir jëmmi rasulullahi.
Ñun.
Yaa ngi dégg? Non, man dama lay wax membre Jamra laa.
Ñun dinañ ko
Yaa ngi dégg? Dama lay wax benn affaire. Dañ leen Dañ leen a ñaan, waaw, dañ leen a ñaan ngir jëmmi rasulullahi, ngeen jàppale ñu ci ñi nga xam ne dañuy xaawi sutura nit yi, ngeen koy publier.
Ah, léegi yaa ngi Jamra. Macha
D'accord.
Parce que am na waxtaan bu ñuy ñëw waxtaan léegi. Dootuñu jàpp kuy kii def lu bon de, ki publier la ñuy ñëw jël.
D'accord.
Mu jeex tàkk.
Jërëjëf.
Lu leer laa la wax.
Jërëjëf Jimbori. Merci, kontaan nañu ci réplique boobu noonu nga def.
Waaw.
Ne t'en fais pas. Le cas de Pawlish, l'équipe wala le groupe jeune reporter ñi ngi ci wàcc te jël nañ ci ay dogal, bokk ci ak le président Bour ak aussi directeur général, le secrétaire général nga xam ni moom moo di Alaaji Malick.
Pawlish lu mu def?
Loolu lañ ca war a waxtaan, waxtaan nañ ko ca groupe ba, moo xam muy association des jeunes reporters, te dogal ya ñu ca jël, ñun jël nañu ko personnellement, te Pawlish dina xam ni presse en ligne bi jël nañ ay décision ci moom. Loolu moom ne vous en faites pas.
Moom daf leen doon saaga wala lu xew?
Te moom personnellement taxaw nañ, man ak moom ak Mass, mu ni jéggal leen ma, damaa juum, lu ma doon yéen a ma ko def.
Daf lu mu leen doon saaga, daf leen doon saaga.
Xanaa ne woo ci réseau yi.
Ngoone yow boo yaree sam kuy kay ba kuy mi rëy, fan la jëm?
Saagawul leen.
Waxal rek.
Dëj bi lañ dem ci ca comme ni ko ñëpp di defee rek, di couvrir décès bi. Journalistes yi am ñeen, am du sax du ay journalistes. Am ñenn ñu ko tàllal ci micro di ko laaj, mënu leen fii du place bi ngeen ma ko war a laajee nangam ak nangam, parce que fii bu doon seen yaay moo décédé du ngeen ma ko laajee nangam ak nangam. Ngoone foofu du ma ci dellu, bu doo xam ma ko woon ci réseau yi du ma ci mën a delluwaat, dégg nga? Waaw kay, de toute façon daal lañ ca war a jël comme mesure.
Dof bu ngeen jóg tàllal ko micro
Jël nañ ko comme mesure. On va revenir ci le cas de Adamo, parce que il faut que ñu tëj cas boobu noonu, mën a yeggale cas yi nga xam ne moom moo ñuy xaar. Jërëjëf Adamo, parce que moom aussi bëggoon na ne.